Modou Lo am trois défaites. Balla Gaye nag musul am nul, Modou Lo am na benn nul. Moog Lac 2.
Waa léegi Iba.
Waaw.
Mbir mi daa yomb.
Si nag.
Da ngay xool Modou Lo bi mu jëlee roi des arènes. Ñaata la toog bëriwul?
2019 ba 2023.
4, waaw, 23.
4 ans yoo xam ne bëriwul.
Waaw. Ñaari combat la ci bëre.
2023, 2024.
Confirmé bi fi jaaroon, mu feebar fi jaaroon moo tax.
Waaw.
Mu yor ko toog bëriwul.
Ñaari mbër, ñaari mbër yi mu daan rek sax mën nga leen équivalé Ak
non, nànk rek.
Waaw.
Non.
Man xam nga fi mu toll nii bu ñu waxee palmarès.
Waaw.
Xam nga Modou Lo bari nay combat. Néew nay defar. Man victoire Baye Mandione sa limaale wu ma ko ndax daanul Baye Mandione.
Daanul baa ma ñëw.
Non, daanul Baye Mandione.
Bu andi débat nag, débat Ah, CNG victoire bi nag
Non, mais daanul Baye Mandione. Daanul Baye Mandione, daanul Baye Mandione.
Ah, déedéet, déedéet.
Man su ma yoroon couronne roi des arènes, dama koy jox Eumeu Sène.
Nii nii nii.
Waaw.
Ah grand, bu laa li nga wax te Modou Lo daan Eumeu Sène ñaari yoon.
Loolu lu dara. Eumeu Sène kan ak kan la daan?
Eumeu Sène daan na Bombardier ñaari yoon, daan Balla Gaye ñaari yoon.
Daan Sa Thiès.
Daan Sa Thiès.
Lac de Guiers.
Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux.
Waaw.
Ñi fi man la daan. Génne ko fi.
Mais daanul Yékini bi nga xam ne Balla Gaye 2 moo daan Yékini.
Yékini kan moo ko fi daan?
Yékini Balla ko daan.
Ak Lac de Guiers.
Waaw.
Keneen daanu ko fi.
Te Eumeu Sène moo daan Lac ak Balla.
Waaw, jeex na, mi ngi noonu. Ñi fi man la daan. Mel na Modou Lo ko fi daan ñaari yoon.
Kon yow d'accord ne Modou Lo moo fi gën palmarès?
Non, nangu naa ne mooy roi des arènes.
Mais nangu woo moo fi gën palmarès?
Non, palmarès moom gars yi dañuy gënante rek.
Mais 22 victoires.
Waaw, xam nga sax waaye léegi nee na la moom bu fekkee Modou Lo moo gën palmarès.
Waaw.
Balla Gaye bi ko daan ñaari yoon nag.
Waaw.
Mais Balla Gaye ak palmarès dafa si six défaites.
Palmarès am dafa am dafa am, daf si am six défaites. Eumeu Sène am ñaata défaite? Huit.
Victoire ak défaite ànd rek.
Waaw. Eumeu Sène am six défaites xaw ma.
Défaite xaw ma huit défaites.
Défaite ak victoire, non, Gris Bordeaux.
Waaw.
Ak Eumeu Sène sorewuñu ay défaite. Seeni défaite ak seeni victoire ñoo xaw a léemoo.
Moo tax nag ñu ne li palmarès, maanaam xam nga ñi li ñuy jaawale mooy maanaam palmarès.
Mais kon bu dee loolu.
Waaw, kon bu dee loolu.
Non, da ngeen jaawale palmarès.
kon bu dee loolu. Non, jox leen ko Yékini ngeen toog.
Da ngeen jaawale palmarès. Waaw, moo tax da ngeen jaawale palmarès ak performance souvent.
Non, Yékini 19 victoire la am, Modou Lo da ko raw si victoire. Modou Lo da ko raw victoire.
Mais est-ce que ci victoire rek lañ ko war a calculer palmarès? Est-ce que ci victoire rek lañ ko war a
Waaw, palmarès.
Waaw, looloo ma jaaxal.
Mais palmarès nga wax, palmarès.
Ah, mais victoire lañ ko war a Non, les victoires.
palmarès. Est-ce que waruñu ko xool? Non, bu ñu fekkee rek dañuy natt le meilleur lutteur.
Tyson ñaata combat la am?
Ñu war ko xool ci palmarès kese.
Tyson.
Alors yaakaar naa dañ nar a juum. Nañ ko xool ci régularité.
Non, waxuñu meilleur lutteur de. Non, waxuñu meilleur lutteur.
Palmarès lañ la wax.
Meilleur palmarès lañ wax.
Palmarès laa la wax.
Bokkul ak performance.
Waxuma la meilleur lutteur de.
Tyson ñaata combat la am?
Palmarès bokkul ak performance.
Ah.
Tyson ñaata combat la am? Ñaata victoire?
Tyson ay 11 victoire yooyu la am.
Palmarès bokkul ak performance.
Ak Waaw.
Boo nee le meilleur lutteur, mën nga ko xool ci côté performance. Mais su fekkee ne tey dañ ne tey meilleur palmarès.
Meilleur dañ ciy xool régularité.
Palmarès mooy Dañ ciy xool maanaam nombre de victoire ak nombre de défaites.
Ak régularité.
Non, non, non.
Ak régularité.
Loolu bokkul loolu bokkul palmarès lañ wax.
Palmarès palmarès
Régularité
Man daal
Loolu bokkul.
Parce que
nan nangu daal di Modou Lo mooy roi des arènes.
Waaw.
Mais palmarès Yékini moo ko
Bi ci des moo di bi ci des moo di.
Waaw.
Ci 2 mois, 3 mois, 4 mois.
Waaw.
Ci la daan ñaari champion yu mag yi.
Yu mag, yu mag a mag a mag.
Yékini toog na 15 ans daanuwul.
Waaw.
Loolu bokkul ak palmarès.
Ba loolu palmarès la.
Non, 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 non.
15 ans daanuwul.
Non, yow Performance ngay wax.
7 ans roi des arènes. Loolu du palmarès.
Iba.
Waaw.
Ki performance lay wax.
Waaw.
Palmarès mooy li nga liggéey si victoire
Buñ ko limité buñ ko limité ci victoire ak défaite rek day pour man.
Non, mais loolu mooy palmarès
Am na benn jeune boo xamante ne nii mën nañ ko fi génne, mu ngi enchaîner ay victoire te Par exemple loolu la.
mu ëpp leen victoire.
Kon ñu jël benn Franc, ñu ne amul benn défaite.
Waaw.
Ñu jël benn Franc, ñu ne, ñu jël benn Reug Reug, ñu ne benn défaite la am.
Benn rek, waaw, mi ngi noonu.
Xam nga lu ma la wax.
Mais kii da koy ëppale victoire.
Waaw, léegi xam nga foofu kon day am toujours benn dualité, parce que da nga naan kii moo ëppale victoire waaye kii moo gën a néew la défaite. Mais xoolaaleel régularité bi.
Non, régularité bokkul, non, régularité bokkul ci palmarès, xam nga maanaam da
Yékini ñaata at la toog téye roi des arènes?
8 ans, 2004 ba 2012.
Waaw, mais loolu mënul ñàkk ci palmarès.
Non, xam nga kii day def amalgame.
Te da doon bëree.
Non.
Te da doon bëree.
2004 ba 2012.
Da doon bëree.
Waaw, da doon.
Non, xam nga da ngeen di jaaw, xam nga li ngeen di jaawale mooy.
2006 la bëre.
Grand Ousmane.
2009, 2011, ñett yooyu, ñett année yooyu je pense.
C'est que ñi xam nga li ñuy jaawale.
Ah.
Palmarès ak performance.
Waaw.
Palmarès foo dem si àdduna bi. Palmarès dañ lay laaj lan mooy sa palmarès.
Waaw.
Nga ne tant de combat la am, tant de victoire.
Tant de
Amul def naa année balance.
D'accord.
Amul lii naa. Loolu amul si.
Maanaam daal fi mu toll nii Modou Lo moo fi ëpp combat.
Palmarès fu ñu koy
Bu dee loolu la.
Ba si MMA muy boxe muy lu munti doon tey.
Jox Tafa Gueye wala Falaye Balde wala.
Non, non, non.
Non, génération boobu. Ndax fi mu toll nii loolu su ko doon jox sax mënoon na ngaa jox Pa Boy Kayre.
Boy Ñoo ëppoon victoire.
Boy Kayre ñaari victoire la fi am. Amul kenn ku ko fi ëppi combat victoire.
Mais si
Mais Modou Lo yu mu daan
Waaw, nangu naa loolu, nangu naa loolu.
Non.
Bu dee ci Ay Boy Kayre.
Nangu naa Modou Lo ñi mu daan. Modou Lo ñi mu daan ay ndaanaan la daan.
Waaw.
Nangu naa li mu daan, ñaari sorties yi mu mujjee def rek ëmb na lépp.
Dëgg la.
Dañ ko koy nongul, mais tey jii buñ fi génnee palmarès, am na ñoo xam ne tey jii ay Moustapha Gueye, ay Kayre ñoo ëpp ay Balla Gaye, Modou Lo ay combat, ëpp leen victoire. Mais comme palmarès sañuy xool, Modou Lo moo fépp victoire. Néew fi defet. D'accord.
Kon moo fi gën palmarès.
Yomb na, jeex, nangu nan la ko léegi. Ñu continuer.
Mais loolu lan moo ko may?
Jomam ak fullam ak nangu entraîné ak mën a bëreem.
Ak mën a bëree.
Mbër mu ci nangoo entraîné, téye sa bopp, denc sa bopp, di nga am dara. Léegi nag làmb nag moo yàqu. Mbër day génn am ñaari victoire wala ñett.
Ñu def ko star.
Jënd oto. Mu yombal sam ndoxaan nga commencé yàqu.
Yàqu, mais 22 victoires quand même.
Waaw.
3 défaites.
C'est pas
Non, ndaanaan la.
Loolu mooy constance bi ma doon wax sànq, régularité. Modou Lo loolu la am.
18 ans de carrière.
Waaw, 18 ans mooy maanaam.
Ci 18 ans de carrière. Loolu moom grand
Loolu constance la. Ak régularité ak professionnalisme moo koy maye.
Dëgg la.
Modou Lo loolu la am. Te boo xoolee Modou Lo, en fait, avant Balla Gaye di ko daan, dafa enchaîner des victoires yu am solo. Modou Lo, pour man, victoire bi gën a déclenche boo xamante ne nii moo tax mu carrière am étoile am gën a bit gën a jug. Mooy contre Issa Pouye.
Kon Issa Pouye.
Waaw, bu mu daanee Issa Pouye. Man ci laa jàpp ne, man foofu laa jàpp ne Modou Lo mii c'est un très grand champion. Parce que boobu à l'époque dañ doon wax Issa Pouye moo daanoon Balla Gaye, moom rek moo daan Balla Gaye. C'est un très grand champion. Ñuy wax ne di séntu Issa Pouye fu sori. Modou Lo ñëw daan ko avec la manière.
Avec la yow ban victoire Modou Lo moom moo yëkkati selon toi Modou Lo si 22 victoires yi?
Bon, xam nga Modou Lo nag dafay daan. Nit ñi nanguwuñu.
Man tamit am naa sama xalaat.
Muy daan, nit ñi nanguwuñu. Mais man yaakaar naa ne bi muy daan Paul Maurice.
Paul Maurice.
Boobu Paul Maurice nekkoon révélation. Jaar drapeau chef de l'état, toj mbapat bi Sénégal, séeréer yi koo wax ñu ne Paul Maurice kenn moo dàq bëre. Modou Lo ñëw daan ko si bëre, daan ko avec la manière. Man yaakaar naa ne boobu bokk na ci li gën a tax nag nit ñi gën koo commencé, parce que daan na daan ay mbër sax te gars yi di wax lii ak lee. Mais xam nga des fois day am combat yoo xamante ni tey mooy taal mbër, comme combat Franc ak Reug Reug bi ñuy bëre. Boobu Reug Reug, gars yi coow coow, Reug Reug sax foogoon na ne amul mbër bu ko mën a daan. Nga gis maanaam tey ni ko Sa Thiès daanee. Pour man Modou Lo bi muy daan Paul Maurice bokk na vraiment si lu ko gën a taal, li gën a tax aussi nit ñi gën ko bàyyi xel, sama gis-gis.
Man ne dama jàppoon ne Issa Pouye, dama jàppoon ne Issa Pouye en fait bi muy bëreeg Modou Lo, man Issa Pouye sax laa joxoon favori.
Xaw ma nag Iba.
Man boobu Issa Pouye laa joxoon favori. Dama ne Issa Pouye mii moo mën Modou Lo. Parce que comme que moom rek moo mus a daan Balla Gaye ak ni ñu koy coowee, ma ne non, kii moo mën Modou Lo, kii dafa nar a daan Modou Lo.
Ousmane Diop, yow ban victoire moo gën a lancé Modou Lo si carrière?
Waaw, man de Man de combat bi ma ko gën a lancé loo te mu bëre ko, amu ca victoire sax, mais ca laa ko nawee. Mu contre mook Bombardier. Ndax dafa am lu mu digge woon ak waa këram. Ba mu ñëwee def na ka. Defet kese la ca jëlee.
Dëgg la.
Ne woon na leen dina ko yóbbu médecin. Dina ko yenu. Yóbbu na ko médecin, yenu na ko. Daanu na. Boobu laa ko si mit sàpp boo xam ne amul ku mënta daan.
Man nag victoire bi ma gën a marqué si Modou Lo si carrière am, si 22 victoires yi, mooy contre Baye Mandione. Lu tax contre Baye Mandione? Bien que Ousmane Diop du d'accord. Parce que Modou Lo musul woon tegale deux défaites d'affilée. Balla Gaye 2 da ko daan en 2010. 21 mars 2010, ñu tëgg combat am ak Baye Mandione au mois d'août 2012. Supposons tey Baye Mandione bu daanoon Modou Lo.
Catastrophe la.
Catastrophe la woon ci carrière am. Parce que balaa Balla Gaye 2 di daan ki nga xam ne moom mooy Modou Lo, Modou Lo dafa toogoon ci 14 victoires d'affilée. Ci 15e victoire bi la cassé les daan contre Modou Lo. Léegi nag moo tax victoire am contre Baye Mandione ak coow bi ci am ak tole bi ci am moo gën a yëkkati tuuru Modou Lo. Man pour man victoire boobu moom moo lancé ki nga xam ne mooy carrière ki nga xam ne moom mooy Modou Lo, parce que Modou Lo jamono jooju bu tegale woon deux défaites, tey heure bi doo dégg turam àgg fii.
Mais Non, da kaa tege Non, da kaa tegale.
Non, pour le moment non, mënuñu jàpp loolu.
Waaw, fi mu toll, waaw, mënu leen a jàpp loolu, mais parce que parce que ba Ndione daanee Modou Lo.
Mënuñu jàpp loolu parce que moo daan Baye Mandione.
Ba ñu déposé recours. Seen ménager yi yéex a dem, yéex a lijjanti loolu, ñu jox Modou Lo victoire, mais ku seetaan télé, seetaan lépp di nga xam ne Modou Lo def na
Mais xam nga loolu leneen la, mais CNG ñun dañuy sukkandiku rek.
Waa ci CNG ñëpp waa ci moom la ñuy sukkandiku.
Officiellement li nga xam ne la ñuy sukkandiku.
CNG la ñuy sukkandiku, mais ku seetaanoon di nga xam ni Baye Mandione daan na Modou Lo, mais ci waa CNG ñoo jox victoire Modou Lo, amul problème.
CNG dafa jox victoire Modou Lo. Waaw, moo tax ma ne la man victoire boobu, parce que Modou Lo bu daanu woon si Baye Mandione, catastrophe lay nekk si carrière am, parce.
Parce que deux défaites moo Balla Gaye 2 daan la, Modou Lo, Baye Mandione daan la, yaakaar naa pour nga jógaat dafay doon xaw a jafe. Moo tax gis naa ne victoire boobu mayaat na ko le moral ba nga xam ne dafa ñëwaat en force, parce que Modou Lo boobu mu daanoo si kii, toogaat na lu yàgg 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 soog a daanuwaat. Parce que je pense que après si kii rek la mujj daanuwaat, mooy defetam bi mujj moom la foofu la gën a gëj a daanoo ba bi nga xam ne Bombardier daanaat na ko 2010 ba 2015.
Ba 2015.
Waaw.
Waaw, bon, man pour man combat boobu noonu tamit contre Baye Mandione nekkoon na combat boo xam ne bëri woon na coow trop. Et puis côté wax nga côté boobu, wax nga dëgg, côté attractivité ak coow. Am na lu bëri lu mu joué ci Modou Lo. Mooy maanaam côté tour quoi.
Tour.
Tour bi.
Da ko yëkkati.
Da ko gën a yëkkati ci combat boobu noonu. Parce que Combat bi, coow li ci am yëpp dafa bëri.
Combat boobu. Dafa bëri.
Waaw, avant combat bi moom Baye Mandione, c'était très chaud.
Très chaud.
Dafa tàngoon trop.
Dafa tàngoon.
Même après combat bi sax.
Après combat bi. Gis nga, Parce que après combat bi, recours bi moom moo jël di temps.
Dafa tàngoon.
Balaa CNG di fii di vider contentieux bi, di nga xam ne di confirmer victoire Modou Lo sur le terrain. Moo tax ma ne la victoire boobu dafa am importance ci carrière Modou Lo. Parce que tey Baye Mandione bu ñu jëloon ne victoire bi jox ko ko instant boobu, carrière Modou Lo kon du àgg fii tey nii. Parce que bu boobaa pour mu dem bëriwaat yenn mbër yi, ay ñoom Gris Bordeaux, ay ñoom Lac de Guiers 2, da doon jafe lool, parce que boobaa gars yi dañ ko doon xaarloo. Mais victoire boobu moom moo ko may courage tey ba nga xam ne mun a dem affronter ñoom Gris Bordeaux, ñoom Lac de Guiers 2. Mu toog 2010 ba 2015 amaatul waat défaite. Parce que Bombardier moo ko mujjee daan jour combat final royal bi 2015, mu Balla Gaye daanaan ko depuis 2019 amul défaite. Moo tax man jàpp ne actuellement au Sénégal, le plus beau palmarès de la lutte sénégalaise actuellement au Sénégal, c'est Modou Lo avec ses 22 victoires, 3 défaites, benn nul. Depuis 19 2019 nga téye couronne roi des arènes, daan Ama Baldé, daan Boy Niang, daan Eumeu Sène, ah yóbbu à l'usure Bombardier. Je pense que loolu ce sera très difficile actuellement un lutteur di ko def. Certes, les deux tey ñu bëri nañ ne Balla Gaye 2 daan na ko deux fois, mais si wàllu palmarès jamono jii Balla Gaye rawoon na ko si palmarès, mais instant bi Modou Lo da ko rattrapé ba doublé ko. Tey jamono jii Balla Gaye mooy wuti combat daje ak Modou Lo, mais du Modou Lo moo soxla wuti ji combat ak Balla Gaye 2. Tey ba Modou Lo moo koy neex ni Balla kaa ñu bëre, mais làmb nag reenu ñàmbi la, kenn xamul fu muy demee. Siteu bu daanee Modou Lo rek carte gi jaxasoo. Tey Modou Lo ñi mu bañoon ñëpp mun nañu am ëllëg mu d'accord, mais bu fu mu toll nii, man si li ma jàpp, man en tant que Iba Kane, dama jàpp ne Modou Lo, il a le plus beau palmarès de la lutte sénégalaise avec ses 22 victoires, 3 défaites, benn nul, roi des arènes depuis 2019, nekk buuru Fass, nekk buuru Pikine, nekk buuru Waalo. Géejawaay daal la tële. Fa la ko Balla Gaye 2 daan.
Géejawaay ñu ne dafa am empereur, il paraît.
Waaw, ba Balla Gaye 2 fële moom, Balla Gaye 2 ko fa daan ñaari yoon, bien que moo fa daan Alioune Seye 2, daan fa Lac de Guiers.
Les 2.
Waaw, daan fa les 2. Mais Balla Gaye 2 moo yàq loolu avec ses deux défaites.
Mooy tache noire am.
Mooy tache noire am ak Géejawaay.
ak Bombardier.
Mbour moom Bombardier moo ko fa jox benn défaite. Boucar.
En tout cas li nga wax dama koy rejoindre rek. Modou Lo moom vraiment actuellement moom, man je suis d'avis complètement en phase avec vous. Il a le meilleur palmarès actuellement tey si génération.
Si génération.
Waaw, vraiment, waaw. Waaw, loolu moom sama gis, loolu li nga gis ni man loolu laa gis.
Mais kon nañ ko def par génération.
Mais lamb ji par génération la.
Ah non, parce que non, man xam nga lan laa d'accord. Palmarès bi rafet na trop vraiment. Modou Lo kenn nu naataab day ne palmarès bu extraordinaire la. Mais.